Mbokk yi, xaritu internet bi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci Sunu People TV. Ñu tey amaati beneen invité muy Queen Dollar, Queen Dollar, Queen Euro, Queen Pound, Queen Dalasi, Queen CFA. Bar nga ci gën a taamu? Xanaa dollar bi. Lu tax nga taamu dollar bi yow? Maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum àddina wërngël képp, salaamaaleykum diaspora bi, salaamaaleykum waa Sunu People TV. Maa ngi lay ziar yow Yves ci déplacement bi ñu def. Voilà, di nuyu Sénégal, di nuyu àddina bi yëpp. Dollars bi damay neex, Ouguiya, CFA, euro, voilà, bu Mauritanie bi sax ba jël.
Ouguiya.
Voilà.
Queen Ouguiya.
Merci.
D'accord. Alors tey bu ñu ñëwaatee un peu ci sa carrière, dañu jékki-jékki rek gis benn ladies bu sexy, imposante sur scène, sa façon d'habiller, ni muy waxee, ni muy dégager woo. Balaa ñu ñëw ci li nga mujj génne muy cukkute bi, ñëw ci sa carrière un peu. Kañ nga ñëw ci, bon, musique bi quoi, on va pas dire hip hop parce que musique ngay def waaye.
Voilà, man musique lay def parce que maa ngi débuté sama carrière fin 2017, 2018. Laa débuté. Laay soog a carrière. À la base sax musique bi, année yooyu ay foo laa ko jàppoon. Ay kaf, ay ree. Ba 2020 ci laa commencé focus nag bu baax, gën a xam ne nag am naa fi place. Li may def xam naa ko, bëgg naa ko te fil naa ko. En 2018 ma génne sama première son. Lépp en anglais, intitulé SDF, sans domicile fixe. En 2020 ma def No Love ak ay compilation. 2021 ma def Dangerous Girl. 2022 ma def Chocolate. 2023 ma ñëw ci Cukkute bi toj dëkk bi. Voilà, bi yëngal àddina. Voilà quoi.
D'accord, mais balaa 2017 nga commencé def carrière carrément, da nga nekkoon ci leneen lu bokkul ak musique wala tu as été toujours dans la musique?
Waaw, parce que man maa ngi doon jàng, maa ngi woon sama école, maa ngi woon sama liggéeyu bopp. Dama yoroon sama liggéey bopp di def ay fashion, di jaay ay yére góor, def ay top modèle ak yenn business yu bari kay, voilà. Mais vu que musique dafa soof, musique dafa siis, bëggul nga koy boole ak leneen. Donc da ngay obligé nga bàyyi lépp. Ma bàyyi lépp, focus. Da ngay bàyyi sax ba bàyyi waale ñi nga doon àndal. Vraiment, parce que dootoo amati temps bi du la ko may. Ma focus ci sama musique, focus ci sama business, focus ci sama bopp tamit. Voilà quoi.
Mais la moo la inspiré te boo tëb rek dugg ci musique? Daan nga peut-être am koo xamante ne daan nga ko déglu, di ko seetaan, mu inspiré la, que ça soit au Sénégal wala en Afrique wala en Europe wala aux États-Unis. Kan moo la inspiré wala kan nga daan déglu ba jàpp ne yow mi artiste nga, war nga mën def musique?
Voilà, man dama koy wax keroog, maa ngi koy wax ci benn plateau, ma ne man li ma def loo musique sax xaw ma ko. Xaw ma lu ma dugal ci musique. Vraiment xaw ma ko. Mais nag certes nag, ñun suñu waa kër, musique am na fii. Musique dafa am suñu kër.
Kan mooy def musique?
Voilà, parce que sama rakku papa dafay def reggae. Sama yaay, magam bu góor mi ngi Paris, dafay tëgg ay jëmme, day def musique. Sama rakku papa, beneen rakam producteur la. Moom moo yor sonorisation yu mag yëpp, ñu naan ko Pape Gueye, ñëpp xam nañ ko fi. Pape Gueye, voilà. Sono yu mag yi ci àddina bi yëpp moo ko yor. Samay frère, samay cousin dañuy def rap, dañuy def musique. Man maa ci gën a daw. Voilà quoi. Mais nag da ngay am ay idole, da ngay am ñoo bëgg. Voilà, mais man nag am naa idole nag. Am naa koo xam ne moom laay suivre. Muy Queen Dollars.
Ok, amuloo beneen idole?
Bopp. Mais genre am naa ay nit yu ma fil, am naa ay nit yu ma bëgg, ay Michael Jackson, ay Papa Thione, ay Youssou Ndour, ñoom Thione, ñoom Baye Pen, ñoom nu mu tuddati, ni ñu koy expliquer, sama tukuleur bi, ñoom Baba Maal, voilà, ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ngi leen di topp, di topp ci seeni tànk. Voilà quoi. Loolu
Mais tey est-ce que loolu rek doy na pour nit ki war a def musique, que sa papa wala sa frère wala sa frère papa di nekk ci musique, est-ce que loolu rek doy na pour war a def musique tey?
Non, loolu doy na. Doyul. Parce que am na ñoo xam ne ñi ngi musique te seen famille kenn musique. Am na ñoo xam ne ñi ngi def ay leneen te seen famille kenn defu ko. Ñi ma la wax noonu, loolu as tuut la. Man maa ci gën a fës, man maa ci gën a génn parce que man maa gën a focus ci musique bi. Ñooñu dañuy def nii rek, genre voilà, sama rakko yaay dafay def, day taasu. Ami Diallo, maa ngi koy ziar de passage. Boo ko séenee da nga naan lawbe la. Te moom du ci dara. Te bu génnoon fii da nga may fàtte moom, da nga may bàyyi. Voilà, te moom amul jot boobu, musigul. Voilà.
Te maanaam nekku ci carrément quoi.
Newu ci sax.
Mais dafa nekk talent boo xam ci moom la nekk.
Dafa am talent boo xam ne tey bu toogee fii da nga naan maar day taali. Macha Allah, mais faalewul loolu. Voilà. Ku ci nekk ak li la Yàlla may. Man sama talent, li ma mën ak li ma mënul sax, man comprendre ma ko. Voilà, da ngay xam ne Yàlla moo la may lii, lii Yàlla moo la ko jagleel. Destination bi fii nga war a jëm, fii nga war a yegg, voilà quoi.
Bi ngay dugg ci musique ba dugg ci carrément ba sentir ne war nga def carrière, est-ce que tooguloo benn moment nga ne lii est-ce que waroon naa ci dugg, est-ce que waru moon uti leneen lu ma def que ma dugg ci musique bi?
Loolu démb démb chaque jour moo si mujj. Démb li nga ma posé bi question bu important nga ma posé. Parce que démb démb maay ne man dama war a arrêter. Parce que dama sonn. Musique dafa metti. Dañ surtout nga nekk jigéen, dañ lay dëkkal foo dëkkul. Da ngay dégg lu ne, dañ lay waxal lu ne. Lu ne dañ ko yëkkati teg si sa deret. Teg ko si sa der. Mais genre dama expliquer comme man artiste la. Man maa opté nekk artiste. Da ngay nangu dégg, da ngay nangu dékku, te da ngay dégg, te da ngay jéggale par force. Comprendre nga? Voilà, parce que boo opté ne yow artiste nga, buñ la xasee du la saf. Buñ la saagaa da nga war a nangu. Luñ la wax da nga naan garaawul. Parce que man maa opté li ma doon. Parce que su ma toogoon sama yaay kenn xamu nga. Ñun suñu waa kër kenn xamu leen. Man rek lañu xam. Queen Dallas kër gi lu muy rëy rëy àddina man kese ma ñu xam. Man kese maay génn di def samay business. Di génn di def sama yëf. Parce que man la ñu xam. Man maay artiste bi. Voilà quoi.
Mais tey amul benn regret ci bi nga duggee ci musique léegi nga ne man vraiment lii moom maa ngi regretter lii parce que xaw moon ne lii laa ciy fekk, parce que wax yi buy dal sa kaw aussi da ngay sóoraale sa waa kër.
Waaye nit ñi dañuy foog ne artiste amul yaay, amul papa, amul ay frère, amul ay sœur. Sama yaay am na TikTok, am na Facebook, am na Instagram, am na réseaux sociaux, network yëpp. Lu ma waay bind da koy gis. Lu ma waay waxal da koy gis. Samay rakk, samay cousin ñëpp dañuy gis. Am na ñoo xam ne sax dañuy dugg di tontu. Ñu ne ma leen bu leen wax. Voilà.
Jarul tontu quoi.
Du ngeen ko parce que ñoom duñ ko comprendre noonu. Bu ñu gisee kenn ko dugg wax ma lu ma warul wax, wax ma benn wax bu ñàkk teggin, ñoom dañuy bëgg jóg par force. Mais man maa leen di wax du noonu. Bàyyi leen parce que musique la. Parce que noonu la demee. Da ngay dékku, da ngay nangu. Après voilà quoi. Mais nag su démb doon tey du ma musique nag. Dama la koy wax nag vraiment, su démb doon tey du ma musique. Parce que musique metti na. Bari na ay coow. Bari na ay wax. Nit ñi duñu comprendre, nit ñi dañuy jaxase personne normale ak nit ki nga doon.
Artiste bi.
Ak artiste bi. Tey boo ma fekkee sama kër, maa ngi sol sama lu classe, lu nice, lu sexy. Mais tey boo ma fekkee sama biir podium show wala sama ay clip, non, doo ma xàmmee. Beneen Boobu artiste bi mooy jóg.
Foofu artiste bi la quoi.
Voilà. Queen Dallas dafa am ñaari facette yu bokkul, yoo xam ne sax voilà, nit ñi après lañ koy comprendre. Voilà.
D'accord, mais ci biir musique bi am nga ci ñoo xamante ne fii ci Sénégal peut-être rêvé woon nga mel ni ñoom, moo xam côté jigéen comme côté góor, parce que sànq lim nga Michael Jackson, Youssou Ndour, papa yi fi nekk, mais ci jigéen ñi bi ngay dugg, parce que 2017 quand même yàggul. Xam nga yow ku la dégg day jàpp ne ku la dégg day jàpp ne def nga 10 ans ci musique bi wala def nga ci lépp loolu.
4 ans de carrière la wala Voilà.
Parce que ni nga imposé sa bopp moo tax.
Voilà.
Mais 2017 yàggul. Donc diggante 2017 ak 2023, 6 ans la maximum. Nga am benn aura bi nii, sa tour commencé di siiw, mais tey ci biir musique bi am nga ci koo xamante ne jàpp nga ne kii bi may dugg ci musique bëggoon naa mel ni moom wala mës a dajeeg moom ci kaw seen?
Genre Viviane, fil naa ko. Kumba Gawlo, fil naa ko. Li muy def, macha Allah. Aïda Samb, Titi, voilà. Ténor yu mag yooyu fil naa leen. Wally Seck, Faramareen bi. Genre man dama naan Sénégal dañoo war a sant Wally Seck. Ndax moom au moins à part Youssou Ndour ak Baaba Maal, moom moo fi nekk. Moom moo ñu sagal. Moom la fi Yàlla teg. Nañ ko ko nangul. Léegi bu ñu noppee ci Wally Seck, man nañ ma sant man Queen Dallas. Parce que man ci sama génération, man la fi Yàlla teg. Te dañ koy nangu par force. Parce que ñun.
Yow fan nga boole sa bopp ci génération bii nii fi nekk nii?
Génération
Ci sa moroom yi, ci ñan artiste nga xam ne ñii man fii laa bokk te man maa fi nekk, dañu war topp sama ginnaaw?
Génération tëggkatu bool, bongo man, tëggkatu sabar, rappeuse, rappeur, artiste yëpp laa yemale. Ñun ñëpp ñoo bokk génération. Dama nekk ci kaw nag. Te léegi nag ñoom, te boo nekkee ci kaw da ngay nangu ñoom nañ toog ca banc ba, nañ toog ci stade ba.
Yow osé nga de.
Ñoom doo déglu ma xam li may def, mën li may def, moo tax ma ne nañu teel a nangu. Teel a nangu day yombul daal. Teel a nangu da ngay gën a am jom toog.
Ñoom ay supporters lañu war a doon. Samay fans lañ ko nangu.
Ñan ñooy Supporters yi fii?
Artistes yi ngay seen nii, yi may limal la ñimal yëpp ay supporters lañ.
À part ñoom Viviane, Kumba, maa ñi si topp ñëpp.
Ñi si topp ñëpp ay supporters lañ.
Moo tax man la ban catégorie nga boole sa bopp. C'est-à-dire ma ne Man maa ngi ci ñii, nañu xam ne maa ngi seen kaw te foofu laa bokk, waaye bokk ma ak ñoom.
Xaaral ma wax la. Waa artistes yooyu noonu di bees di ñooñu noonu di tambaambaalu fii, ñi génnee clip yu bees yooyu noonu laa la wax.
Ñoom Jeyla nga bëgg a wax?
Ñoom kat?
Ñoom Jeyla.
Non, ñooñu dama seen morom.
Doo seen morom?
Dama seen morom.
Ñoom Abiba?
Dama seen morom. Sekkuma kaak ñoom, voilà.
Génération boobu ñoo fi nekk ci nouvelle génération bi.
Ñoo bokk Mais dama féete kaw. Xale yi ay kii lañ doon. Dañuy toog ci stade bi, toog di seetaan. Dañuy teel a supporter.
Donc ñoom Abiba nañ toog ci banc yi, toog di la seetaan.
Nañ teel a supporter. Parce que man, sama musique bokkul ak musique yu xale yi def. Man international musique lay def. Te xale yi ñoom ñu ngi national.
Mais ñoom ñu ngi jéem a góorgóorlu quand même, di jéem a laal un peu international bi, parce que boo xoolee afro bi ñuy def, loolu du Sénégal.
Waaw, ma ne la man sama bopp laa xam. Kuy Dallas. Man musique bi ñooy def international lay def. Te xale yi national la, ñu ngi ci bàyyi di toog di tuus, nañu teel a nangu. Voilà.
Toog xaar.
Toog xaar, takk brassard yi du yuuxu. Balaa moo gën a ñaaw te mën na rafet.
Def ko Brassard patriotique quoi, bi ci kii daal.
Maa la wax nii wala quoi.
D'accord. Alors tey nga commencé imposer sa bopp quand même, ba am benn style boo xamante ne dem nga ba Sénégalais yi ne lii lii nga quoi, mais catégoriser woo sa bopp ci musique bi ngay def, parce que tey ku la doon laajte ban façon musique ngay loo koy wax?
Waaw, parce que man artiste la, Yves, man world music laay def. Chaque jour ma wax leen ko, duma rappeuse, duma mbalaxmaan, duma bongo kat, duma dégg kat. World music laay def. Parce que bu la Yàlla dajalee yëpp, nga mun lépp, da nga koy sante Yàlla. Parce que mbalaxmaan bi bu ma woowee dama koy fekk ci. Rappeur bi bu ma woowee dama koy fekk ci. Lawbe beeg taasukat bi bu ma woowee tey laay gën a nekk lawbe, gën ko nekk lawbe moom mi ma invité. Voilà. Kon nag du ma nangu sax ñu naan catégorie. Fu ma neex laay fële, fu ma neex laay def musique bu ma feel, bu ma sentir. Genre tey amapiano moo xew. Afrobeat, drill UK, yeneen ak yeneen, trap. Des fois nii nga koy am. Mbalax, afro trap, voilà. Comme boo ko mënee nag, lan moo lay dese? Musique la.
Musique la.
Waaw.
D'accord, nga nekk ci musique bi, imposer sa bopp, mais nga indi benn style boo xamante ne xëy na ak sunu Sénégal bi ñu nekk, pour ñu accepter ko dina xaw a jafe lool, mooy ta façon de t'habiller, ni façon bi ngay solo, sexy bi. Yaa ngi koy wax naan su ma nekkee sama kër nii laay solo, mais su ma nekkee ci scène wala ci clip, beneen façon nit laay nekk. Est-ce que bi ngay jël yoon boobu noonu, xalaatoon nga wala yaa ngi doon xaar critique yi ñu lay critiquer nii?
Waaw, critique yi, man damay jàpp ne lii du dara ci man. Man, parce que xëy na nit ñi ma xamul. Man bi ma gënee nekk xale laa gën a lekk coow. Laa man dama nekk xale boo xam ne dama bari woon coow. Tellement dama soboon. Nit ñi bëgg ma, lu ne laay def, di dugg di génn di def ay bêtises laa la wax. Yu mag nag. Sama tata bi nekk Norvège, maa ngi koy kii. Mu ne yow lii ñi comprendre ñu, pour ñoom dalaa dab, succès bu la dab la. Yow bi nga nekkee xale nga gën a siiw, nga gën a sob, lu la nit ñi gën a bëgg, nit ñi gën la fonk, parce que tellement xale boo neex a bëgg nga. Kon bu ma màggee nag, dëkk bi lay gën a yëngu. Voilà, mais critique yi fi lañ ko fekk, comme li ma la wax. Yow yaa opté nekk artiste, da ngay nangu, da ngay dékku, da ngay jàllale, da ngay jëlale, après on avance, voilà.
Mais ragalo bi nga koy def quoi, tey nga war a nekk génne clip wala dem ci seen sol yenn façon tenue yi, ragalo bi nga koy def?
Non, mënuma ragal, parce que boo gisee état bi gën a avancé ci àddina, États-Unis la. États-Unis, show yu gën a mag, artistes yu fa gën a mag, dañuy def seen slip, def seen soutien, def seen string, def seen i bagage. Mais tey boo leen invité plateau, dañuy correct, dañuy chill, dañuy cool, parce que ñoo def ko laaj, show la moo ko laaj, moo tax ñu def ko. Après dañuy simmeeku mbubb boobu, dem toogaat seen kër. Comme tey ni nga ma fekkee sama kër, ma toog, ma def sama chemise bu correct, def sama jean bu classe. Noonu la. Te Yàlla sax, nit yi dañuy favoriser loo xam ne amul solo. Yàlla nit doomu aadama la gën a fonk. Détails yi ñuy wax ci nit amul sens. Détails yi nga gis ci nit amul sens. Man je préfère que ñu gëm doomu aadama bi, ñu nangul ko moom nu mu mel. Nga gëm ko ba pare, soor a gëm ay détails am, ay solom, ay faits divers yi yoo xam ne amul sens daal. Voilà.
Dañ nekk ci dëkk boo xamante ne aussi dafa xaw a compliqué ci côté boobu. Tey boo xoolee, am na benn rappeuse, je pense léegi mu ngi Europe, amoon na ci détail yu mel noonu, fàtte naa tur bi, Des Major, amoon na lu mel noonu.
Ba am jafe-jafe yi mu fa ba ñu téye ko. Ah, waa Jamra porté woon ko plainte. Est-ce que yaa ngi doon sóor loolu aussi?
Voilà, mais des maa ngi koy shout out bu baax, maa ngi koy ziar, sama sister bu baax la, ku baax la, daf may woo ñu waxtaan, xool, échanger ay affaire. Muy nit ku baax nag. Moo tax ma ne leen nit ki su ngeen ko xamul, xamoo leen ko. Peut-être moom li tax mu jël audace def slip bopp wala def ay gaz yu mu sol. Peut-être am na buzz moo bëggoon mu def ko. Loolu moom la focus, moom la concerné. Man soxla ma buzz, mais man li laaj ci sama musique, man Queen Dallas dama koy def.
Donc sol woo lu sexy pour am buzz.
Solo ma pour sexy, pour ay buzz, parce que man soo xam naa li may def, xam naa fi ma jëm. Xam nga booy musique Yves te xamoo foo jëm, loolu moo nakari. Man xam naa fi ma visé. Déjà man international musique lay def laa lay wax. Defuma fi nit ñi toog nii, tooguma fi. Nit ñi fi ñu nekk neewuma foofu. Te fi ñu may séntu duñ ma fa gis. Du leer laa la wax. Voilà quoi.
D'accord. Alors mu am loo xamante ni aussi bëggoon naa tey nga dimbali Sénégalais yi, ñu bëri ñu jàpp ne juddoo woo Sénégal.
Billaay, noonu laa ci sonnee. Non, man nag fii laa dëkk, fii laa juddoo, Gédo. Sama kër yaay. Gédo laa juddoo ba defe naa am naa ay, sama yaay daf ma expliqué woon ay 2 ans yooyu noonu. Après si laa ñëw aan Yaraax fii. Dëkk fi. Màggee fi, fooy fi, defi ay toj-toj. Defi lu ne. Voilà, mais fii laa juddoo, Sénégal laa yaroo, Sénégal laa màggee.
Mosuñu la wax Gambie nga juddoo?
Chaque jour kii këral Wally Seck, fàtte naa tur bi, mu ne ma: "Yow Gambien nga, Queen Dallas." Dama fàtte tur bi.
Kan, ku góor ki wala?
Gel bi sunu kii bi.
Amélie, bon, c'est genre tur.
Voilà, dama fàtte tur bi. Voilà.
D'accord. Alors ñu ñëw ci sa dernier clip balaa ñu jeexal, Cukkute, Dangerous Girl, façon titre yi quoi. Pourquoi le choix ay Cukkute, ay Dangerous Girl? Yow daal nay métti bu mu sedd quoi.
Yee, nay metti, nay saf, nay koroñole, parce que man bëgguma di def li ñëpp di def.
Nay metti, nay saf.
Nay koroñole.
Nay koroñole.
Nay koroñole. Voilà, parce que fii Sénégal boo fi nekkee, ñëpp dañuy bëgg def, ngay def comme ñoom li ñuy def. Dañ lay dañuy bëgg nga tolloo ak ñoom. Te man bu doon loolu dama bàyyi. Ma dem jaayi Dakar jàmb tol. Lu may dox di musique. Bu dee da ngay def li ñëpp di def. Même beat yi, même instrument yi, même parole yi, li ma sañse, li ma sol. Après sa noppi sax, voilà quoi, da nga naan ñi musique ñu. Am na sama benn xarit ndeysaan, su ma nee Sénégal musique ñu, mu ne: "Lu tax nga wax loolu?" Ma ne ko parce que man ñi may fréquenté, bu ñuy wax ci yenn affaires yi, ñu duñu tudd. Yenn prémi, yenn affaires yi, yenn dëkk yi, ñun Guinée sax moo ñu gën a avancé. Dañ ko wax te dee. Guinée, Gambie sax ñoo ñu gën a avancé. Moo tax ma ne leen Wally Seck nañ ko sant. Nañ ko may ci lu mu ne. Nañ ko santale, nañ ko gëm. Parce que moom cundu moo fi nekk di avancé. Boo waxee da nga naan maar la ñu xam ah. Voilà. Léegi nag soo nekkee ci sa bopp def bëgg avancé, man Queen Dallas li may porté mooy yëkkati musique du Sénégal, yóbbu ko Amérique, yóbbu ko Australie, yóbbu ko Los Angeles, yóbbu ko Haïti, feneen ak feneen, yóbbu suñu culture, suñuy grand mbubb, suñuy t-shirt, suñuy bool, suñuy leket, suñuy wongo, lépp ñu yóbbu ko. Xëy na nag am na style yoo xam ne jotagul, nit ñi mënoo leen ko woon parce que tollagoo foofu.
Tolloo foofu.
Da nga bëgg a wane yow sa style li nga mel ba pare soor leen jaay. Mais tey am na ay festival yu ñu war a dem, xam ne ñu fa yóbbu, parce que boo bëggee ne da ngay dem Amérique, drill bi nga koy jaayante ak ñoom, wala da nga war a def fashion di leen jaay sexy, du leen saf. Yoo xamante dëgg. Bu dee trap bu neex bi, drill bi nga dem nga Amérique nga ne ñoom nga koy jaay, attends, come on man, duñ la faale. Mais boo defee sa grand bu ñetti couleur, sol sa dàll bu jaune ak bu vert, dañuy naan: "What the fuck is that? Lan mooy problème bi? Kii kat la." Voilà. Noonu di mel.
D'accord. Cuxute mooy sa dernier titre.
Dëkk baa ngi yëngu nag.
Cuxute, non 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 non, ban retour nga am d'après bi mu génnee léegi?
Voilà, Cukkute nag vraiment ay retour yu baax lañ ci am. Voilà, parce que tur bi rek soo ko déggee, da nga naan: "Lan mooy cukkute? Kii lan la bëgg wax? Lan la expliquer?" Déjà tukku cukkute, name drop it la. Da ngay dindi tee bi def cukku. Benn Pa Baye Fall mooy wax nay koroñoole, nay neex émission bi ñu toog Yves di expliquer, bu neexul nañ ko bàyyi. Ndox bi may naan sax bu neexul dama koy génnee, dama ko naan. Bu ñu toogee li may wax bu neexul am di jaam yi, waa Cité People dañuy seetaan. Da ngay wax li neex nit ñi, lu fil nit ñi.
Moo tax tey nga mën a toog di expliquer ay détails. Mais genre li ëmb Cukkute dafa bari. Dañuy wax ci loo xam ne dafa important. Négativité bi ñun intéressé wuñu. Genre maa ngi wax ci primo xale yu jigéen, mooy genre jeeg ñi tàmm nekk ci réseaux sociaux yi di bàkku naan sama jëkkër man la faale, man la lijjanti, man lay doxal, man lay naw, man la nopp.
Jeeg bi ku mu nopp sa jëkkër dootoo nelaw.
Dootoo nelaw. Xam naa Titi lay clash nag, mais voilà, ku ko clash nag mu xam ne jéeg la tombé. Moom it maa ngi koy shout out, jeeg la pire, voilà. Dafa am yoo xam ne naaysul. Même boo jotee ak say njëkkee ak say goro ak say yaayu jëkkër, mën nga ko def ci suuf mu nice, mais pas publiquement, ku ne di ci jot ba ku ci ne di la ngay wayadi. Man wayadi laa ko gisee. Déjà yaa ngi woo ñeneen ñoo xam ne ñu bëgg découvrir sa jëkkër. Yow yaa ngi leen di woo. Loolu problème la, nañu arrêté loolu.
Yaa ngi exposé sa jëkkër.
Yaa ngi exposé sa jëkkër. Deuxièmement bi ñuy wax, nga fekk ménage boo xam ne am na 10 ans ou 20 ans, benn xale bu garaaw bu mel ni mat ne day ñëw dugg, génne jeeg bi fi ne, dem yoonam. Ñëwul pour sëy de. Dafa ñëw pour dugg, tas, génn, dem yoonam. Looloo xew léegi. Léegi danga koy def mu neex nag, des fois di nga fekk ay ëkk yoo xam ne duñu ay jeegaanu de, ay jeeg lañu. Ñoom ñoo lay dëj, doo dem. Xam nga bu njëkk ba sax di nga meer gàddu sa mbuus bu bula bu 100 francs dem sa yoon. Yow nga am fa ay doom yu tollu paa, ñi am ay jabar yu mag, yow meer nga gàddu sa mbuus di génn di dem, rafetul. Voilà, jigéen da ngay mat sa place, da ngay mel li nga doon. Deuxième, non, troisième bi ñu ñëw ci infidélité. Ngeen góor ñi.
Góor ñi nga yàpp noonu.
Waaw, yéen da ngeen infidèle. Waaw.
Mais léegi bëri na ci jigéen ñi de, góor ñi lañ ko daan waxal, mais jigéen ñi léegi ñu ngi leen koy waxal.
Waaw, jigéen ñi nag temps yi nag bari na, macha Allah, mais góor Am jëkkër am far.
am jëkkër am far bi quoi.
Voilà, grave na trop, mais yéen góor ñi yéen a ci raw quoi.
Ñun garaaw, ñun moom Yàlla moo ñu bindee, il faut ñuy dem ak.
Loolu sax garaaw, dañ koy nangu. Ak góor yi naan ay jigéen yi toog naan sama jëkkër du doxaan. Du lii, nañu arrêté loolu. Esprit boobu nañ ko arrêté. Nañu doxee, soo ñëwee baax na, soo génnee baax na, boo nekkee baax na, boo fi newul donc care about. Maa ngi sama place, maa ngi toog di xaar. Nit góor sax boo ko fàttee sax dalay mujjee du la dootu la faale. Mais bu defee toj tojam, ñëw nga njëkkati ndox bi jox ko mu naan, taal musique bi, def say mberege, def say yëf. Danaan ah, man de jënde bi fu ma ko jëlee. Quatrièmement, lune de miel. Dafa war a neex, dafa war a kola ñëwle, dafa war a baax. Cinquième bi ñuy wax si jonge.
Jigéen day jonge.
Jigéen day jonge. Jigéen da nga war a mat sa place.
Moom sa jëkkër.
Moom sa jëkkër. Tey nga bleu, suba nga jaune, ginnaaw suba nga vert turquoise, kàkkatar ngay doon ci sa biir kër jeeg. Pas ay cuuraay, ay fer, ay gongo sax yi ñu expliqué yu terre à terre yi. Da ngay mat sa bopp. Suba nga nekk pël Fuuta, ginnaaw suba indo, ginnaaw waatu sa bopp Séeréer.
séeréer.
Dëkk bu ne nga laal fa. Loolooy tëye góor. Waaye boo bëggee suba nga yeew fajar, laal sa t-shirt, laal sa body, di bomb ay karo jamono suba, kenn du la naw. Voilà, da ngay gëm sa bopp. Man loolu laay wax, parce que li tax ma porté projet bi, man aw ma jëkkër. Man célibataire la. Donc sama yoon newu ci projet Cukkute bi. Man maa ko porté parce que damay fréquenter ay marié, ay xale yu ndaw ñuy sëy di tas, di sëy di tas. Mais bi ma gisee sama benn jéeg bi, madame Camara, maa ngi koy ziar bu baax, mu expliqué ma ne ma comme yow artiste nga, waxal ñu. Wax ba génnee ay rongañ ndeysaan, nga sa yaram daw. Voilà, looloo tax ma génne projet bi, ma porté ko, expliqué ko, c'est pour les mariés, c'est pas pour les célibataires. Man sama yoon new ci. Voilà quoi.
Loolu mooy Cukkute.
Loolooy Cukkute.
D'accord.
Voilà.
Ñu jeexal ci benn coow bu fi amoon, muy affaire Lomotif à Saly. Ñu gis nga def benn live ak Adamo di expliquer qu'est-ce qui s'est passé exactement ba ñu tudd la ci yow ba nga war a leeral.
Ma ne man damaa mujjee sonn sax.
Mais qu'est-ce qui s'est passé ba nga war a leeral quoi? Parce que man loolu sa yoon nekkul boo amoo loo ciy leeral.
Voilà, mais xam nga bu dee xamuñu nit ki, bu dee sama yaay la, bu dee sama papa la, bu dee samay rakk lañ, soxlawuñu reeral parce que kenn xamu leen. Man la Queen Dallas. Man am naa ay nit. Am naa ay nit yu nekk sama ginnaaw. Bu dee benn nit sax xam na ma. Te bu ko déggee dinañ ma woo, wax ma. Man ki ma woo États-Unis la nekk. Tey mu dëkk New York, suba Texas, xamatuma sax ban dëkk la. 20 ans gisantew ñu. Sama meilleur ami la woon, daan Diop la tudd, maa ngi koy ziar. Moom mu ne: "Boy, I see your picture ci affaire Adamo yooyu noonu. What's going on?" Ma ne ko: "Man mii picture xanaa bu lan?" Mu ne ma: "Waaw, yow laa gis." Ma ne ko: "Man ah." Mu ne ma: "Mais bul dugg."
Soo duggee dalay toroxal. Ma ne ko ah, moom la posté. Le temps may dugg ci sama WhatsApp, gis naa 40 milliards de personnes yu ma envoyé vidéo bi. Te man comprendre ma. Da ngay tiit. May gàddu sama sac, waroon génn, war a dem sama yoon, war a def sama yitte, mais dama ko bàyyi. Après si laa ko woo moom. Moom sax naka te envoyé na ma vidéo bu yàgg. Ma woo ko ne ko: "Bro, ça va? Xaw ma la, xaw ma la, dama gis nga dugal sama photo ci benn ay je ne sais pas yu ñàkk fayda yi." Fekk nag bi ma koy woo, moom mi ngi doon live. Mu ne ma: "Yaa ngi ci live bi. Ah, maa lay woo léegi." Ma ne ko: "Waa, woo ma. Ndax man ku ma rëkk ma dëgg la." Voilà, da ngay génn leeral. Parce que nit ñi xamuñu. Sama tata bi nekk Norvège, bi mu ko déggee, nee na da doon ndékki. Daf ko teg. Sama rakku yaay bi nekk Paris nee na bu mu ko déggee, moom it da doon ndékki, génn daf ko teg. Ay nawleem di ko woo naan ko sa artiste bi. Kon foog nga génn leeral. Man mujj gi dama fay sama téléphone. Parce que mënoo ku nekk. Comme nga toog expliquer. Nii nga def nii, lii mooy moyen bi nga mën a xamal sénégalais yëpp, nga mën a xamal ñi lay suivre, nga mën a xamal ñi la topp. Lii ak lii nii la demee. Nee na dafa juum, dafa def erreur, gis na ni bokkuñu. Voilà, waxtaanee nañ ko, ñu kafre.
Donc dafa nduroog yow jàppoon ne aussi dafa am kenn ku la bëggoon yàq yow, woo ko moom, wax ko ne ko kii diw mi ci la affaire ci la bokk, boo xoolee kii ak photom benn la. Jàppoon am na kenn ku nekkoon ci ginnaaw.
Ñu bari nag retour yooyu am naa ko ci lu bari. Am na ko la bëgg yàq, am na ko bëgg yàq sa carrière, am na ko bëgg yàq parce que sa photo am na ko ko joxe. Ma ne ko même suñu joxee sama photo, man sama wàllu bopp, lu ma waay dugal ma génne ci sama bopp. Parce que am na droit seetal sama der, wax lii ak lii ak lii, lii la demee. Comprendre nga? Léegi moom sax ndayu mbil gi nee na daf ko jaawale.
Moom dem na ba wax ne reconnaître na loolu.
Nee na kon du mat. Mu ne ma ndax avant loolu daf ma ne yow la wala du ma, ma ne ko léegi man la, où est le problème? Su dee man la, yow la, yow yaay kan pour juger kan? Léegi su ma defee man la. Léegi lan la? Ani problème bi? Dama di Yves, man réew naa réew goo xam ne lépp lu may def damay assumer, man damay assumer ba samay tenue, ba sama leneen ak leneen, j'assume mes propos. Queen Dollars la kii sama yëf la. Sama étiquette la, man maa ko moom. Voilà quoi. Léegi nag comme waxtaan nañ, expliqué nañ, mu ne du moom, man la du moom, ba mu xam ne ba mu leer ci sénégalais yëpp. Du mat. Donc dañuy tëj wax bi. Mujj gi sax ay interview la ñu nekkee. Ma ne ko léegi xas nga ma, saaga nga ma, wax nga ma lu ma saf, léegi dañuy waxtaan ci carrière bi, interview nga may def la. Ok. Ñu nekk di kaf, di ree, di nekkaat ci yeneen business. Voilà. Moom nag genre bi ñuy passé muy nekk nit ku baax. Xam nga nit ki ni ngay nekk ci net bi ak ni ngay nekkee si sa bopp bariwul. Ba bokkul. Mu woo ma, mu expliqué ma, ñu waxante ay nopp. Wax wax yu leer. Voilà, muy nit ku baax, maa ngi koy jéggal. Mu ma jéggal, juum nañ, sénégalais yëpp ñu ngi jéggalu. Voilà, noonu la demee.
D'accord, lan ngay jeexalee?
Lu ma war a jeexalee?
Way ma.
Ah, man est-ce que mës naa way nit? War naa mën a way nit nag, way nag, way Yves, way ko way bu neex ndax mu siw, mu génnee milliards yi nag ah.
Waaw, maye ma teral la de.
Dinaa la way, dinaa la ñëw way la. Voilà, léegi yow man maa ngi kontaan ci invitation bi Yves, voilà, parce que déplacement yombul. Mënoon nga ne wax kii xale la, du ma ñëw. Aw ma jotam, waaye da nga taal sa oto. Def nu mu gën a rafetee toog, mënoon ngaa toog yàq ma, mais da ngay xool nu mu gën a naayisee nga yëkkati nit ki, voilà. Dama lay de, dama la naw. Man naw li ngay def, naw li ngay liggéey, ndax sama nawle nga. Bu dul dara.
Nawle daa foor.
Waaw, nawle daa foor, bu dul dara maa ngi yow sekk nañu jàmm boo xam ne.
Yàgg na.
Waaw, yàgg Lii ay détail la.
te ñu ngi doon gisante nii ah. Bu sëñ daje defe naa xaw na yàgg tuuti.
Daje rek, mais lii ay détail la. Maa ngi baalu ak Sénégal bi yëpp. Leen baal ak képp ko ma wax loo ma warul wax, baal naa la. Voilà. Sénégal bi, diaspora bi, di ziar sama yaay, sama papa, Kopa, ñi may liggéeyal, ñoom Pak DJ, ñoom Dia ak sama fecckat yi, ñoom Tony, voilà. Di nuyu team Dallas, di nuyu waa dégg def leen ndànk. Man wax naa fa fàtte wax ci màggal gi, màggal Tuubaa gi. Bëggoon naa dem. Léegi damay ñaan paas. Xaar Wally Seck laay woo. Waal maar damaa bëgg dem Touba. Aw ma paas. Foog nga may ma paas. Am naa essence mais aw ma kii. Aw ma oto. Waaw. Nekkoon na ci jàmm tuuti. Am naa essence mais aw ma oto te dama bëgg dem Touba.
Boo ko waxee mu yónnee ndax day joxe paasu màggal.
Waxal ma ko loolu. Waa kay, ziar naa leen, jërëjëf. Merci beaucoup.
Jaajëf Queen Dalla moo nekkoon tey sunu invité ci sunu People TV. Beneen invité bientôt incha allah.